La namoon nañ la te actualité yi ñuy waxtaan bari na, mais dañ ciy jël rek ñi nga xamante ne nii moom moo gën a faar ñu waxtaan ci. Donc actualité bi nga xamante ne nii moo ci gën a doy waar nag mooy problème mu Ndella Madior. Donc dañoo gis ci réseaux sociaux yi ñuy publier que ni xale yi da leen a négliger, lu war ci moom defuñu ko, ba wane sax benn xale bi nga xamante ne nii dafa feebar yu demee noonu. Également tey ci 16h ñu gis waa sûreté urbaine mu dem wuyu ji foofu, ñu arrêté ko. Ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, man maa ngi ziar ñëpp, àdduna bi yëpp maa ngi leen ziar, ndax àdduna bi yëpp ñooy bëgg Selbé Ndom, di leen ziar. Démb bi ma xoolee vidéo bi dama mer. Bien sûr, man babysitter laa njëkk a def ci liggéey. Xam naa nu ñuy yore bébé, xam naa yore naa bébé ba muy dox. Liggéey naa ci kër, moom laa njëkk a liggéey, babysitter laa njëkk a def. Xale bi ma gis démb métti na. Paanu yére yu tilim, yére bébé yu tilim yi ñu xooj, ñaaw na. Kuy def dara danga koy man, soo ko mënul nga bàyyi. Lañ naan ku mën na def, ku mënul na toog.
Ah bon?
Bien sûr.
Noonu nga
Dafa am loo xam ne dafa ñaaw. Boo jëlee engagement ne da ngay def nangam, na fekk nga mën ko, am possibilité bi, ut ay bon yoo xam ne ñoo koy gérer. Tey man su ma doon gérer sama orphelinat, donte ko mën naa ko, xam naa ni ñu yore bébé ba muy dox, yaram bu tàngee sax dinaa xam lii bëñ yi la wala nekkul bëñ yi, dama koy xam. Bu dee ay bëñ la, tànk yi, pied tànk bi muy jógee day sedd guy, xottu taat bi day sedd guy, gémmiñ gi day xeeñ, nga xam ne kii bëñ yi ñooy génn. Man dama xam bébé, mais awma possibilité bi moo tax dugguma ci.
Mais waaw.
Orphelinat boobu, maanaam ni mu ko yore rafetul, baaxul, ndax xalaatul woon ne vidéo yooyu dina génn. Xale biñ tëral foofu war nañ ko yóbbu hôpital. Man Selbé Ndom maa ko wax. Taalibe Sëñ Bàmba bi. Déglu ma rek, yaa ma ko laaj, damay wax ba pare, après nga continuer sa question. Nit ki buñ la joxee dara nga ne dangay def dara, na fekk nga mën ko. Mënu ko, su ko mënoon du demee nii. Paanu yi yëre xale yooyu kañ lañ ko fa xooj? Mu war a am hygiène.
D'accord.
Mais ki ñu génne daanaka dee na ba pare bébé boobu. Am na yenn fièvre yoo xam ne xëjul ci bébé. Man dem dama xool vidéo, dama mer. Man mën naa denc sama kër gi ay bébé. Yow journaliste nga ñëw, dama lay génneel bébé yi nga xam ne dara jotu leen, mais yi nga xam ne daa am problème fa ñuy tëdd ak maanaam la ca nekk yëpp yëpp yëpp, man duma la ko won.
Mais maman, man dem naa fa.
Peut-être yàgg na.
Def fa émission.
Ma ne eggoo fa ñuy nekk lépp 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 gisoo ki ko génne dafa nekk ca biir, liggéey ca biir, xool xam li fi nekk, xam ne lii ñaaw na, looloo tax mu génne ko.
Mais xale yi fi ma Dañ daan nekk ci jàmm.
Waaye bu doon Ndella Madior kese, doo mës a gis loolu. Man vidéo yi démb bi ma ko gisee damaa tiit.
Tey suba woo naa ko téléphone, moom sama maman dañuy déggante. Donc bu mu nekk problème bi, ndax nga ko gisee ci lim ma wax, dane ñooñu ay pro Sonko yi la, ñoom ñooy ñëw du fa ut liggéey pour di yàq, mais nee na lu ñuy wax noonu dara amu ci, ñoom ñooy jékki-jékki di filmer ay photo.
Non, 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 non.
Moom loolu la ma wax ci.
Ànduma ci, ànduma ci. Bu nekkoon ay, même bu nekkee ay pro Sonko, wala mu nekk pro Khalifa Sall, wala mu nekk pro Selbé Ndom, wala keneen ak keneen, bu ñu ñëwoon fekk affaire bu correct, bu ñu filmer du ñu am lu ñu yóbbu.
Kon da nga jàpp que ni.
Non, ma am da nga jàpp li ñu filmer la ñu wane moom lu ñu gis ñun ñi yaay ëmb 9 weer, wasin, nampal, xam na ni nan la ñuy téye bébé. Bu ñu tooñ ay benn pro Sonko, pro Sonko bu ñu tooñ fi mu ne luñ jóg rek ñu ne Sonko. Du benn pro Sonko. Fa xale yi nekk di fa tëdd daa baaxut. Xale ba fa tëdd naan hôpital lañ ko waroon yóbbu, wala ñu woo ay médecin foofu, infirmier, ñu faj leen. Mais xale bi Waaw, bu feebaree foofu lay tëdd.
Est-ce que nekkul xale bi daf feebar rek?
Est-ce que yow wér nga, yow Abdou? Est-ce que yow ça va? Est-ce que ça va? Bëgg nga sa doom nekk ci état boobu?
Déedéet.
Waaw, mais yow tamit arrête waay.
Xanaa Ndella da lay compal wala la?
Non, non, maman.
Non, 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 da lay compal.
Non, non, non.
Non, parce que bu toogee gis dëgg gi, di ki joggi tànkam.
Non, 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 maman.
parce que Ndella da lay compal. Man Ndella compalu ma. Ku Macky Sall sax compalu ma.
Maman, Waaw,
Mais dafa am loo xam ne boo koy woote na fekk nga mën ko, rafetul. Xale boobu nekk ci diggante dund ak dee, bakkan la yor. Dañ koo jur.
D'accord, mais maman, dama bëgg ñu taxaw.
Arrête waay.
Waaw, dama bëgg ñu taxaw ci Ndella da lay compal boobu. Man yàgg naa fa dem tourner ay émission.
Ma ne lijjantiwuma loolu, dama la C'est juste la.
Expliquer rek. Waaw.
Wax la rek, wax mooy indi wax.
Waaw, parce que dama
Ndax boo nee dem naa fa waaye gisuma ko.
Waaw.
Ndella Madior Diouf intellectuel la, du la yóbbu carrément wëral la kër gi lépp, parce que journaliste kër nga, am na foo xam ne danga fay yem. Ñëpp mel nañu Selbé de.
Mais boo nee compal nit ñi
Dafa ndànk rek, dafa ndànk rek, mais dafa am loo xam ne dëgg doo ko dëgg sa tànk.
Non, man dama wax.
Ma ne dëgg doo ci jóggi sa tànk. Yàlla dëgg la bëgg, yonent bi dëgg la bëgg, kenn dugaluma àjjana.
D'accord.
Yàlla rek laa yaakaar. Tekki Seydina Muhammad, Sëñ Bamba nekk sama wasila man, parce que damaa judd fekk sama baay doon murit. Loolu tax ma doon murit. Bu du woon loolu du ma doon murit. Damay dem seeti feneen fu ma neex ma dem fa. Mais dëgg bu ñëwee dañ koy wax. Image yi ñu ko ne laa wax. Man musuma dem kër Ndella Madior, yoruma numéro téléphone Madior, mais image boobu, xale boobu ma gis ci diggante bi mu nekk, man ma amoon doom bu mel noonu, téye ko ba mu sedd sama loxo. Man xam naa xale bi lu muy souffrir. Paan bi ñu woote, paan yi ñu wane ci ay yére bébé yoo xam ne waroo koo xooj une heure de temps sax, dangaa war a xooj fóot ba mu set, weer ko, soo paree teg sa fer passé. Fa am ñu ñuy yore liir.
D'accord.
Bu fekkente ne amul possibilité, Macky Sall xaritam la, monsieur El Hadj Diouf tudde na ko doom, tudde na Macky Sall bébé, tudde na ñëpp. Kenn ku ci nekk su la ne man kat dama am problème, dama jox la nangam, dinañ ko utal ay bon yoo xam ne dañuy toppatoo xale yi, parce que ay bakkan lañu, Ay bakkan lañu yor xale yi.
Yàgg na génn ñu seet seen.
Te président mi ngi ci, ministre mi ngi ci, imam mi ngi ci, ma'mum mi ngi ci. Booy def te Yàlla def tax dangay def, soo mënul nga génn ne mënuma, ñu mën jàppale la. Mais foofu mu teg xale yi sax, foofu du place xale yi.
D'accord, mais maman, dama
Xale yi war nañ am place bu stable.
D'accord, dama bëgg ñëw.
Boo xam ne ay bon, kenn ku ci nekk rek war nga am bon boo xam ne maanaam moo lay gérer. Su boobaa tilim du am.
D'accord.
Bu ñu gisee sa yaram fièvre dem ci sax, ñu dem ñu jël yóbbu la.
D'accord.
Loolu mooy dëgg, mais image bi démb rafetul.
D'accord. Maman, loolu am na solo bu baax, parce que maa ngi koy wax, àdduna dañuy seetaan, donc kon boo nee est-ce que da lay compal?
Ma ne maa ko wax, dalay compal, loolu ngay bañ, maa ko wax. Bu nekkee ci loolu ngay revenir.
Non, maman, loolu
Maa ko wax, ndax yow xam nga ne image bi rafetul, te xale ay doomu aadama dañ leen ëmb 9 weer jur leen. Waaye ñi ko jur sax dañu leen war a tëj. Kenn ku ci nekk bu ñu xamee sa yaay, président Macky Sall jëlal ndeyam tëj ko ci kaso bi.
Mu jël kan?
Parce que ku mën a dem ba ëmb, mën koo wasin, mën koo téye, d'accord ma ci loolu. Gis nga 2022 bi, man am na lu ma Yàlla may barke si 2024 bi, gis nga man.
Mais maman, ñi
Nii laa gisee lii di tëdd ci mbedd bi di dee comme ay ceeli.
Ah bon?
Barke laa ilaha illallah, démb ci timis damaa fatu, dama jékki-jékki xale tëj leen ma, damaa fatu liir ci mbedd bi. Gis nga 2024, li ci gën a ëpp mooy liir yu dee.
Mais maman, comme ni nga ko waxee, des fois man daan naa dem di tourner yenn reportage yi, di gis liir yu ñuy sànneek yu demee noonu. Donc également bu fekkee gis na jigéen boo xamante ne nii dafa toll ci matu, mu jël ko, jël doom bi pour aar ko, pour mun ko, nga yaakaar ne loolu nekkul idée bu rafet, je pense.
Nga ne?
Donc comme tey jigéen bi nga xamante ne ni tey dafa ëmb, nekk ci ay weeram. Donc mu xalaat que ni bu juree doom bi mun na ko sànni wala mun na ko teg fenn, ma am yaakaar que ni ba xam jël ko dem jox ko Ndella Madior.
Gis naa ñoo xam ne, gis naa jigéen ju ëmb, ko ko ëmbal bañ ko. Dafa wasin, da koo téye.
Am na ñuy sànni aussi.
Gis naa ko.
Parce que man dem naa reportage, am na ñuy jël doom.
Dégguloo li ma la wax.
Ay liir ñu
Xam nga, man waxuma ne war nañoo jox Ndella Madior doom wala waruñu koo jox. Déggoo ma wax loolu. Dama ne yorin bi, Film bi génnee loolu moo ñaaw.
Yorin bi, d'accord.
Soo mënul, amoo possibilité, wëral état bi, say xarit lañu, nga laaj leen ñu utal la ay bon, loolu laa wax. Même kantaan nag am sa doom sànni, ku sànni sa doom yaa xam la tax nga sànni sa doom.
D'accord.
Man bu ma amoon sax ay doomu la fañ, du ma ko sànni. Parce que bëri réew ma, ñaari doom rek laa am. Bu ma seen damay am 39 doom. Kenn ku ne yaay, jigóor ñi am seen jabar, Ma am samay goro ñu jigéen ñi, ma waral leen ñu dem sëy. Loolu laa nanguwul Macky Sall. Loo jóg rek ci lii rek doyut, parce que ku ëmb doom war koo mën a téye. Ku ëmb doom war koo mën a téye.
Kon da nga jàpp que ni yaayu liir yi ci boppam lañu war a.
Tëj.
D'accord.
Man maa ko wax, Selbé Ndom. Yaaru liir yi jël seen doom yi di leen joxe, dañu war a jàpp, tëj, raj rab bébé yi nekk ci kii yëpp, nañ wër seen ndey yi, noq leen ca 100 mètres ba. Nañ leen do noq ca camp pénal laa wax, maa ko wax.
D'accord. Bi nga toogee wala boog nga yëg que ni Ndella Madior woolu nañ ko fee ca sûreté urbaine, naka nga ko dundee?
Non, yëguma ko, yaa ma ko wax. Parce que man, pour te dire la vérité, rien que la vérité, Yàlla laa gëm, yonent bi, Sëñ Tuubaa mooy sama sëriñ, yaa ma ko wax, yëguma ko. Loolu mu ci mënuma cee wax dara. La mu def bañ jël ko yóbbu ko, man duma enquêteuse, duma gendarme, xaw ma lu mu def, xaw ma lu nekk ci biir bañ téye ko. Dañ koy ñaanal Yàlla génne ko ci jàmm. Te bu ko génnee ci jàmm, doom yooyu mu jël engagement ne ut ay bon ñu toppatoo ko, ñu aménager, wala mu ut feneen foo xam ne da ko fa yóbbu. Am na yéene. Xaw ma nag lu tax mu def ko, loolu du ci man.
Ñi naan day yor xale yi di ci ut xaalis, ban jàngat nga ci am aussi?
Non, man fekk xaw ma ci dara, parce que déggoo lu ma la, xëy na bu ci nekkoon da ci ut xaalis bu baax, du ci am kaa bi.
Di ci tudd ay Sonko.
Xëy na bu nekkoon da ci ut xaalis, du ci am ut am kaa bi. Amul ku leen fóotal, ñu xooj ay yére yu yàgg, xale yi feebar, amuñu lu leen faj, kenn faju leen ba ñu mën koo bett filmer ko. Bu fekkoonte ne am na ku ko dimbal, xam naa du mel noonu xanaa. Waaw, loolu laa yaakaar, mais la tax ñu tëj kooku yëpp, man du sama problème.
D'accord.
Sama problème mooy vidéo bi circulé dafa rafetul. Xale yi seen état baaxul, stable luñ fa foofu ñu nekk. Bu nekkee bëgg na ko continuer, bu ko Yàlla génnee ci situation bi, na leen aménager, utat leen feneen foo xam ne dinañ fa mën a nekk, macha Allah, ba Yàlla def ñu màgg. Bu ñu màggee, yal nañ ko jëriñ moom. Mais nii nii ñu génne moom rafetul.
Maman, yaa ngi wax bi ñu génnee vidéo bi rafetul, ma gis ni daf la metti. Tey bi nga seetaanee vidéo ba gis xale bi ak ni nga wax yàgg yor doom, loolu naka lay def ci yow?
Déggoo li mu def ci man moo tax aalu bi ma aalu nii, parce que démb dama ko gis, affaire daf ma jaaxal. Ak Ndella Madior nu mu toll ci réew mi, ak Ndella Madior personnalité bi muy woote. Ndella Madior ne buuru séeréer la, mën a toog sàggan ba noon jaar di ko weer. Waroon na ko sóoraale.
Mu ne pro Sonko yi la.
Non, man waaye luy pro Sonko, bàyyi leen Sonko waaye ñu yeex ne pro Sonko leen pro Sonko waaye arrêtez vos conneries là. Pro Sonko, Sonko foo mu nekk daa yónni kenn ne ko demal, dafa tal Ndella Madior. Xam nga Sonko lu mu tal? Gis nga, man bu ma Sonko, du ma Macky Sall, du ma keneen ak keneen. Laa ilaha illallah la Muhammadu Rasulullah, billahi lazi la aw ma parti. Yàlla lu fa nekk may ut beneen parti. La ma jàppale Macky Sall doy na.
D'accord.
Tuddatuma sax Macky Sall, tuddatuma keneen ak keneen. Dama am lu ma doy, muy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Loolu laa gëm, moo nekk sama dënn bii. Sama kër gi amul téere, sama ndigg li amul téere. Nañu bàyyi Sonko. Ban pro Sonko? Sonko nekk ca fee tal nu génne ñu naan ay pro Sonko. Arrêté nañu, arrêté lii waay. Ku ci amul loo wax rek indi baatu Sonko. Xanaa Sonko mooy tàngal Pastef.
D'accord, yaakaar naa tey may kii ma yaa ngi ree parce que tey sama maman dafa aalu. Dem ma sax ba attaqué ma, mais grave, moom sama maman la, bu ñu waxtaanee donc dañuy juboo yu demee noonu.
Da ngeen di bàyyi.
Waaw.
Di gis dëgg. Di ci joggi seen tànk yi.
Non, waa dëgg lay.
Di neexal nit. Bu ngeen di neexal, neexal leen Yàlla mi leen may ngeen di noyyi. Di leen may ngeen xoole wéral leen, kooku ngeen di neexal. Mais di neexal nit bëgg lu ko neex. Nit Selbé Ndom bu defee loo xam ne jaaduwul, taxaw leen ne Selbé li nga def jaaduwul, damay reconnaître ne man li ma def jaaduwul.
Mais maman, waxuma la li Ndella def kii jaar na, dama nekk rafetul image yi presque wax naa.
Ma ne yaa ngi doon joggi kat naan dem naa fa, waaye naa yow. Yow am nga maqaama, yow Ndella Madior wëral la orphelinat bi yëpp, yow am nga maqaama, yow nga journaliste di wax kat dalay daw, du la woon lépp. Ñun ñu xam ne benn Selbé rek ngeen ñëw dugg si chambre à coucher kese. Am na kër yoo xam ne su dee ko ñoom ne réseaux sociaux laa lay yemale fii, doo xam lu fi nekk. Waaw, Yàgg naa yaakaar ne Ndella dina la yóbbu ci kiyam. Dafa am fooy yem, nga laaj ko lam la war a tontu, mu tontu la ko, pare na ci. Ndella la gën a muus ngay wax.
D'accord, mi ngi noonu kon maman.